Te jigéen ku nekk xam na ne jigéen dañ ko war a suturaal. Waaye moom ci lépp ci lu luy wili pande jigéen ak ci luy xaslu jigéen ci lay dox. Saa yu bëggee bës bu jénnee li muy wax, kenn du xam li muy def.
Dëgg la.
Kon kooku moom jarul nawloo.
Ok, Aïssatou, loo wax ci Adji Sarr?
Alors Adji, man je me dis que moom waa dafa wax benn mot am solo. Adji dafa bëggaat nit ñi di wax ci moom. Man li may yàgg wax chaque jour, dama ne
Mhm.
Ma seen takkuma dara.
Adji nay xalaat ëllëg.
Mhm.
Du añ du reer, waaye lu mat a sedd la.
Mhm.
Xam nga lu koy firndeel? Adji jigéen la, du góor.
Ndeysaan.
Ndax yéen yéenay takk ay jigéen mooy toog sëy, day am ay doom. Yéen ngi xalaat Adji Sarr am doom, ñu tapé yaay ji ci internet bi, kaay doomu Adji Sarr ci école ba.
Mhm.
Ñaata nit ngay gis ñu def naka sudul noonu seen doom école, dem école xëy ñu ne du ñu jàngi parce que bu ñu dañ naan la seen papa lii wala seen yaay lii,
Seen yaay
Mhm.
te ay xale lañ, te nekk ak xale dafa graaw, surtout éducation bi.
Mhm. Dëgg la.
Donc mi ngi yor boîte à maquillage bi di ko snap, moom moo ko snap sax, parce que nekk na vidéo bu viral ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Donc ne oh, gisuma ko woon, su ma xamoon ne li lañ ci bind du ma ko jënd. Donc muy waxaat ci tur bi li may fàttali expliquer
moo moo ko ci bindu de, moo ko ci bindu de, bëggaat ay wax.
à tout moment. Ma waa li mu wax mën naa ne.
Waaw mais waaw mais lu mu koy
Moo ko ci bindu de.
Non, Adji Sarr day théâtre.
waaw mais lu mu koy fàttali,
Ah non, ah non, c'est-à-dire que mi
Day théâtre.
Non, day
ngi parce que ci wet bi ñi ngi tagee, ñi ngi def image yu Ndeye Khady Ndiaye, ndax ku wax Sweet Beauté xam nañ ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom.
lu mu koy fàttali. Waaw. Ah waaw, exactement.
Ku wax Sweet Beauté dañ naan coowal Adji Sarr.
Waaw.
Mais li may wax saa su ne, yooyu yëpp du ko mun defee Sénégal. Li may wax saa su ne, ñu dañ ñëpp dinañ fi daagu sauf Adji. Adji du fi daagu.
Déedéet.
Mais Aïssatou,
Doo gis Adji ñu ne sax waxoon naa la ko, waxaat la ko, doo seen mukk ñu ne Ajee ngi ne ak jëkkëram, Ajee ngi ne ak faram, far ba dina ko kurfañ ci mbedd bi.
Dëgg la. Ay kon bu boobaa ay xeer dina ko sàppi.
Nañ waxante dëgg.
Ah mais nag mais Aïssatou, man bëgg de maa gis ab bëgg dem.
Bu boobaa dina mel ni kañagul gën gu war a rey te deewagul.
Baa xam nga ne ba ci jub jubal jubbanti bi, ay aji dañ koy jubbanti, mu gaaw mu yéex.
Mais man li ma jaaxal, bëgg dem maa gis abbe bi wax ci lettre bi ba bind si ay pantalon.
Waaw, abbé bi dafa sensible.
Adji Sarr aussi ñëw wax affaire
Waaw, parce que boo xoolee abbé bi, propos am neexootul, neexoowul ak ki nga xam ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko.
daf may fàttali. Waaw, neexoo la. Waaw.
Foofu nañu woote apaisement, nañu woote dal. Oustaz Alioune Sall, sama oustaz, dafa wax lu am solo. Ñoom ñoo moom seen école, ñun ñoo jël suñu doom dugal leen fa. Mais ñoom tamit ci seen loi lañ ne de. Nañ waxante dëgg, surtout que nag Sénégal la, bu ñu nee coowal jàng, ministre de l'éducation nu mu tudd Ngiraasi mu ngi ciy dox tànk jàmm, ndaxte demoon na ci monseigneur Benjamin Ndiaye. Dañuy ñaan jàmm amaat, xool nan lañ mën a waxtaanee, parce que tey jii am sa doomu muuru, alhamdulilah. Am na ay xale yoo xamante ne macha Allah ñëpp a leen naw tey jii, ndax li nga xamante ne ñu ngi ciy muuru, waaye itam wàccee alxuraan beeg yooyu.
Ouais.
Waaye pour dire vrai, man am naa ay ñees yoo xamante ne dañ naan la au nom du Père et du Fils, dañ naan la bu ñu dugg classe dañ koy wax. Soit yow boo dee musulman, bu la neexee si seen rang yi nga génn, dañ leen école bala boo fa duggee looloo fa nekk.
Ok.
Kon loolu dafa doon lu problème boo xamante ne lu doy waar la.
Mais man gis nga li ma wax, man ba léegi dafa mel ni déggoo ma, dama ne keroog ci abbe bi lettre bi mu bind, boo ko liiree dafa wax affaire pantalon, affaire tubéy.
Na si jàmm am rek.
Bu fekkee yaa ngi ma dégg fan laa bëgg a waxee.
Léegi bu dee dafa wax pantalon tubéy, kan lay waxal?
Tudd li mu tudd, bëgguma si àgg nag. Waaw.
Est-ce que doo ci àggaat rek?
Ah non, xam nga tamit man léegi tamit nag man
Ah déedéet, danga ciy àggaat kay.
Ah non, foog naa nga àgg ci professeur.
Danga koy àggaat wala nga woddu ko rek.
bu ma fi aji bu ma yow man aji sax bu ma fi porté
Daat
Déet, bu ko ne aji kat
plainte, bu ma fi porté
déedéet, bu
ko ne aji
plainte aussi
ma ne aji
tamit
Feeling Dakar day ñàkk.
ne ma Aysatu.
ne ko ay satu.
Yow Aïssatou, dama ne lettre bi keroog bind na ci pantalon, am lu mu fàttali, am lu mu fàttali.
Waaw, waaw. Est-ce que merul? Waaw, mais nag xam nga problème bi mooy tey jii nii li may wax saa su nekk.
Waaw. Te sànq yaa wax affaire Adji Sarr aussi. Waaw.
Sweet Beauté, Adji Sarr, Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye, kenn du ko fàtte ilal abat.
Waaw.
Même Ousmane Sonko bu doonoon président de la République,
Déedéet.
Bokk ma ci histoire Sénégal ba pare.
dina am ay noonam yuy taxaw di ko fàttali Sweet Beauté.
Lu leer nga wax.
Waaye itam dinañ demaat xel yi, dina demaat ca nu mu tudd chambre criminelle. Du ma ko mës a fàtte sama 4 heures du matin ba Adji Sarr def jasneeram bu rouge, Ndeye Khady Ndiaye ëmb ba am 8 mois.
Ànd ak Abdou Nguer.
Wallaahi lu metti.
Lu metti loo xamante ne kenn dootu ko fàtte. Ku jaar ci ëmb ak wasin, wallaay
Déedéet.
Wallaahi,
lazim juróom da nga yërëm Ndeye Khady Ndiaye.
Wallaahi doo ko fàtte de, kenn du ko
wallaahi dëgg.
Dafa metti.
fàtte loolu.
Adji Sarr mii choco choco chiki chiki gi muy làkk ak français yu jéggi dayo yi naxaar tuuram.
Ah, déggu français.
Non, je savais pas. Ah allons, yàlla baax na.
Alaaji Mbay, looy sànni ci Adji Raby Sarr li mu def barki démb?
Yàlla baax na.
Xam nga aji day théâtre.
Yow ma la déet de.
Xam nga théâtre weesuwul. Xanaa produit boo koy jënd di nga laaj produit bi nu mu tudd. Aji boo jàngul di nga laaj nu mu tudd.
Boo jàngul sax.
Man de jànguma, waaye bu may jënd doguma la de, dinaa ne lii may jënd lan la,
Su fekkee mën, xam nga dama lay wax benn affaire. Maam Waalo mi, maquillage bii mu maquillé woo tey yi ñëw ci plateau bi,
Macha Allah, comme d'habitude.
su ma juumul moom la am habitude di jënd di ko maquillé woo.
te xam naa lan la.
Dem na ba xam ban turu maquillage.
Waaw.
Merci beaucoup.
Nit bu fekkee ni mën ngaa dem par exemple loo xam mën nga koo jël mu allergique la, mais di nga laaj lii nu mu tudd ngir ëllëg bu la allergie nga bañ koo jëndati.
Waaw.
Moo ko ci def lu.
Effectivement.
Que comprendre la. Dama lay expliquer benn ne la théâtre la. Xam nga daf ci am loo xamante ni pour man des jéem a déstabiliser ñi fi nekk la, te alors que ñii mentalement ils sont forts. Parce que dama lay wax benn affaire. Segam biñ fi nekkee ay opposants lañ leen tegoon benn pression ci l'affaire Adji Sarr, te taxul ñu reculer un iota, wala tey jii sénégalais yi ànd ak ñoom Adji Sarr ñooñu. Ca lañ doon woote. Comprendre waxuma la ak tey jii nga xamante ni dem nañ ba war dénk leen réew mi, ñu war a liggéey. Dafa am loo xamante ni nag li ko Aïssatou wax sànq, Adji Sarr, xam nga lu mu war a tiit moom mooy indiwaat bi ñu ko war a indiwaat ci réew. Te Adji Sarr, dama lay wax benn affaire, dafa am 80 et quelques personnes yoo xam ne dañu dee ci
86.
86 personnes yoo xamante ni li tax ñu dee mën nañoo li ñu ci ëpp sax l'affaire Adji Sarr ci manifestation yooyu la ñu dee, ci jàpp gi ñu jàpp le président Ousmane Sonko. Te jàpp googu moo indi bari na ci loo xamante ni xañ nañ ko ci ay àqam, l'affaire Adji Sarr moo ko indi. Dañuy waxtaan rek.
Mais Adji aussi amul àq tamit. Adji war na am
àq bi Adji am, xam nga àq, justice moo départagé. Wax ni entre Adji Sarr et Ousmane Sonko amul dara loo xamante ni ci viol lu ñu koy toppee, quelque chose comme ça. Kon nous respectons la justice de notre pays. Moom moo tranché wax loolu. Blanchir le président Ousmane Sonko. Kon Adji amuñu benn àq boo xamante ni war nañ ko koo delloo pour man laa lay wax.
Moo ñu amee àq de.
Comprendre nga li ma xam nga àq Xam nga àq bi mooy lan?
Moo ko ji de.
Mooy li nga xamante ni wax na ko, te bu justice waxee nag, lu justice wax ngay jàpp que ni waxe Adji Sarr yooyu ay sos la woon. Comprendre nga li ma la léegi nit nag bu sosee ba ay dizaine de personnes dee ci. Comprendre nga kooku, j'espère que ni moom li mu war a def mooy jël kurus, toog fu mu toll di dugg xalwa, di ñaan Yàlla jéggal ko.
di ñaan Yàlla
Amul bàkkaar bu Yàlla mën a jéggal nag.
Man de Alaaji Mbay.
Yaa ngi may dégg, mais
Mais moom boo xoolee vidéo bi, Adji Sarr day mel ni ku nekk à l'aise quoi. Moom elle est clean.
À l'aise Xanaa gisoo xëy Adji Sarr
Amul dara quoi.
Waaw, mais xam nga dafa am ay dafa am
ay xottam la lijjanti ba mu kii ba mu wër ko.
Yow xanaa xamoo bu la seytaane jaayee.
Kii seytaane da koo mën.
Ah.
Xoolal, dafa am ñoom ay doomu seytaane lañ.
Kii seytaane la.
Ñu baal ma ci wax.
Est-ce que aji du sëtu seytaane sax?
Mais ay gestes satanique rek la Adji Sarr di def.
Wallaay.
Parce que dama wax ni nit ku normal, ku àndul ak seytaane, doo causer benn mbir ba 86 personnes dee ci.
Ba pare di ko dekkil, jënd boîte à maquillage.
Waaw.
Xam nga.
Dekkilaat loolu. Xam nga daf ci am loo daf ci am loo xamante
Kii daf noo
Te da nga ko war a ngàdd nag.
pour man 86 personnes yooyu dee, respecté respecté wu leen.
Ñii il faut ñu may ma visa ñu wax ma fu mu nekk.
Ñi rëccal Adji Sarr respecté wuñ leen. Xam nga bëgg rek ñu wax.
Waaw, maa lay dégg bu baax. Ñi moom dañuy mbalak, mais man yow moom maa lay dégg.
Mais Adji Sarr, bu fekkee te dafa kaay ma wax la benn affaire. Gis nga ni Sénégalais yi defee woon demande sociale à ce que ñu indi l'affaire Karim Wade ci table ji. Noonu la nekkee pour man demande sociale à ce que ñu topp Adji Sarr ak képp koo xam ne taxoon nga ci mbiram.
Mais dafa mel ni état bi te talu ko quoi, dafa mel ni état bi mu ngi ci yenn bagage bàyyi Adji mu def li ko neex quoi.
Non, dama naan état bi non, xam nga-
Talu Ah.
État bi ci nommé la toll. Day nommé.
Kon état par état la.
Bu nommé ba pare.
Réew da koy stabiliser ba noppi. Dëkk bi dafa am fu mu tolloon. Dëkk bi dafa instable woon. Ñu nekkoon ci ay problèmes yoo xam ne pendant presque 3 ans. Xam nga Sénégal, dama lay wax benn affaire, li ñu daloon, ngir Yàlla bum ñu dalaat. Régime bee passé 12 ans yëpp liggéeyuñu. Nee naa la 3 ans la ñu nekk ci l'affaire Karim Wade. Jóge ci de 2013 à 2016, biñ ci jógee ci Covid la ñu dugg, 3 ans après liggéeyuñu. Bi Covid bi jeexee, gis nga l'affaire Adji Sarr la ñu dugg. Sénégal amuñu temps pour liggéey, loolu bokk na ci li ñu tardé. Loolu nag moom il faut ñu stabiliser dëkk bi ba noppi. Bu ñu stabiliser ba dëkk bi ba noppi, daf ci am loo xamante ni bu fekkee ni ñoom ñi ñu dénk réew mi respecté nañ justice, respecté nañ mémoire personnes yi nga xam ne ñoo daanu ci manifestation yi. Il faut que ñu leeral loolu. C'est ça.
C'est important. Ah.
Mais yow nga ne faw ñu jox la lan?
May ma kii.
Lan?
Visa.
Nga dem.
Ma dem.
Fekk ko foofu noonu.
Non, mu da koy jëli neen.
Dama koy dinaa ko jëli, waaye bala moo ñëw dinaa ko dóor dóor yoo xamante ne.
Loolu ay ku yebal maam.
Waaye dinaa ko dóor a dóor a dóor.
Waaw, balaa nga koy
ba waa Sénégal bu ñëwee du ma leen ci bàyyi dara.
Aïssatou.
Naam.
Je crois que Beneen jigéen bu tamit bu def actualité ci semaine bi ñu nekk muy borom 7TV, Maïmouna Ndour Faye.
Ay daaw da mën nga sama tur bi.
Dem bëkki dem def na benn émission ci téléem, waxtaan ak.